Man maay coordonnateur de la cellule d'études et de planification du ministère des Finances et du Budget. Li daawoon suñu teewaay tey mooy foire bi dañ fi wax thème boo xamante ne ci mbirum fexe ba jigéen ñi en tout cas autonome, ba pare am benn méngoo ak loo xam ne day sàmm alam. Léegi ñun ministère des Finances, ci thème boobu liñ ci mën a waxee mooy li nga xam
Finance mooy gannaaw bu ñu waxee ne état fii la ñu bëgg dem,
lii la ñu soxla ci koppar. Ñun waa ministère des Finances, ñun ñooy
bëgg a def pour mettre à la disposition des activités économiques de ce pays.
Maintenant, ci thème bi dafa am ay xeetu
Jële ci bitim réew wala ci biir réew mi, day fekk ressources yooyu day am projet yoo xam ne yu méngoog sàmm yu
alam bi la, yu méngoog am njeexital ci doomu aadama yi la, yu méngoog yorin bu sell. Donc
amee ba pare si ngay mën a dem uti xeetu xaalis boobu pour mën a financer et pour mën a financer en particulier jigéen ñi. Te financement yooyu
nga xamante ne mooy li ci bees mooy boo ko financé ba pare,
ñëw financement bi di taxoon nga def ko, am nga say résultat, maanaam am na si njeexital boo xamante ne moom nga jubluwaay boobu nga ci amoon nga gis ko si. Donc financement yooyu vraiment yu bees la yoo xam ne amal na njëriñ askan bi. Te pourquoi jigéen ñi? Parce que ñun dañu gis ne financement yooyu ci 10 catégorie lañ leen mën a def, te ci 10 catégorie am na ñeent yoo xamante ne mën na financement yooyu mën nañ fa dem, te foofa jigéen ñi dañ fay yëngatu bu baax a baax. Donc bu ñu yóbboo financement yi foofu, jigéen ñi dañ si yëg seen bopp. Waaw, muy maanaam ci mbirum mbay, maanaam ci mbirum ndimbal bi ñuy jàppale njaboot yi ak yooyu yëpp, financement yooyu day dem foofu noonu. Donc vraiment di leen gërëm, di leen sant seen.